Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ne moo lay wan ne kon yéen ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay, ginnaaw bu ñu la jaar luñ bokk.
Waaw, noonu la demee Babacar, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Boo xoolee li ñu taxal teew tamit dafa nekk loo xamante ni dafay dépassé làmb daal. Waaw, dafay dépassé làmb parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Wala ku xam dee xam nga dafa sori te Balla suñu frère la, Double Less nu mu juree Balla noonu la mu juree, noonu la juree keneen keneen. Suñu papa la ñu ñëpp, donc bu fi jógee foofu ñu ñëw bokk tiis bi waa Guédiawaye, bokk tiis bi Balla, bokk tiis bi Sa Thiès, ànd ceeg ñoom masawu leen bu baax, di ñaan suñu borom xare ko àjjana. Waaye comme ni ñu koy wax rek, làmb solidarité ëpp na fii daal. Ku am bànneex ñëpp day ñëw, mais aussi ku am naqar ñëpp day ñëw. Loolu mooy àdduna.
Ban témoignage nga mën a def ci suñu papa Double Less di seen papa comme ni nga ko waxee?
Waaw, sama papa la moom, sama papa moo ko gënoon xam lu bari, man xaw ma ko lu bari, tere bi laa ko gisoon te ba xale laa bu muy bëreeg lépp. Mais li ma mën di wax ci moom, Yàlla dogal na ay temps ma amoon suspension, mook sama papa Double Less, ñu mel ni seen doom lañu suspendre. Ñu taxaw ci papa Mbaye Guèye, mook papa Mbaye Guèye, ñu mel ni seen doom lañu suspendre, ñu taxaw ci di dem di seet Alioune Sarr, di dem fu ne di ci wax. Donc loolu wane na ni ñu ñëpp la jur daal. Donc loolu daal maa ngi koy seere fii, di ñaan suñu borom xare ko àjjana, di jaale Balla bu baax a baax. Bëggoon naaw gis mais affaire dafa métti trop ci moom. Di jaale Sa Thiès, di jaale famille bi yëpp, di jaale waa Guédiawaye ak monde la bi yëpp, di ñaan suñu borom xare ko àjjana bu baax incha Allah.
Amoon kàddu yooyu wax axlu làmb, ndax lii dafa wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yan kàddu lay doon?
Waaw, noonu la, àdduna nii la moom, xam nga ñëpp a ngi ànd. Boo xoolee yéen ñi xam ne journaliste yi seen liggéey tey yéen a ngi ànd, donc ñun mbër yi faw ñu ànd. Ànd bi nag teewul ne bu mooy bëre mooy suñu métier, il faut ñu bëre. Waaw, bu ñu laam boole dañuy bëre, mais comme ça moo bi may wax rek, bu jeexee dafa war a jeex daal. Ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ku am bànneex ñëpp teewal la, ku am naqar ñëpp teewal la quoi. Balla bu ñu gisee au moins sa affaire bi dina xaw a sedd ci moom, parce que baay dafa sori quoi. Ñu ngi masawu ñëpp, jaajëf gaay.
Mère bi du sentir vraiment absence su père bi waaw.
Pod, tey li ma lay laaj man, ginnaaw bu ma la nuyu ziar la, sa teewaay ci armeel yi, parce que wàllu làmb moo xewle. Yow tamit artiste nga, mais boo teewee bëgg nañoo xam lan moo war effectivement teewaay bi.
Effectivement, bon, teewaay bi moom sama diggante ak Sa Thiès, sama diggante ak Balla Gaye. Voilà, mu nekk ñaar ñoo xamante ne samay frère lañ, samay xarit lañ. Voilà, du affaire làmb sax moo ñu boole, ah, mais affaire nit ak nit, ndaxte li ñu boole du yëfu làmb quoi. Mu nekk ñoo xamante ne dañoo seq relation yi sincère, franchement, mu nekk ñoo xam ne dama leen apprécier bu baax a baax a baax. Mu nekk ñu baax ñoo xamante ne vraiment amuñu benn problème, ma apprécier leen. Mais nag lu mel nii su amee mënu ma bañ a ñëw. Lépp lu ma doon def dama koy bàyyi ñëw teew. Donc tey jii nii bés la boo xamante ne bés bu triste pour milieu de la lutte, mais surtout sport ak Sénégal yëpp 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 moo ñàkk. Waaw, ñu ñàkk koo xamante ne ku mag vraiment.
Mu mel ni kon bu ma la déggee, artistes yi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllum art bu mu mën a doon rek ak les lutteurs, chaque jour rek dañuy am ay liens yoo xam ne nii yoo tax lay doon ba bu bésu bànneex amee ñu bokk, bu naqar amee ñu bokk ko.
Effectivement, parce que tey yaakaar naa ne du ay nitu làmb kese nga fi gis. Gis nañ fi ñëpp, ah, gis nañ fi façon nit bu nekk, ay personnalité tamit. Donc tey day wane bés bi nu mu toll, day wane tamit ki nga xamante ne moom la ñuy ñàkk tamit nu mu toll. Moo tax bésam nii rek la mën a mel quoi, waaw.
Dëgg la. Tey lan ngay wax Balla Gaye numéro 2, taxawaay ban la war a am ginnaaw way juróom génn na àddina moom ak Sa Thiès?
Waaw, taxawaayu mag, mu jàppale ay rakam. Vraiment tey jii ñoom ñoo war a wane ne que ils sont forts. Ñu aussi tamit ñu jàppale, parce que tamit ñàkk waajur dafa metti. Ñu jàppale seen yaay surtout surtout, waaw, parce que tamit xam naa dina wéet, mais tey ñoom ñoo ko mën a wan loo xamante ne tey ba du sentir tey jii nii seen absence papa.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Xam wax ko da nga koy teg caaxaan nii, mais après bu ñu demee nag ngay def ngay rimama di recruter di recruter mémoire. Vraiment daal mun nañ ci waxul ba xotteeku, waaye daal li ñuy wax daal mooy daal ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana, teg ci njabootam gi loxo. Asalaamaaleykum.
Tey papa, man dinaa la laaj, dinaa la jàllewaat, ndax yow itam ku ne xam na ne fan yii li la dal metti na. Sa ñaari mag, ndax buñ ne les ne Mbaye Guèye, xel yi dem Faas, nga ñàkkandoo leen ci presque lu matul weer. Defe naa douleur boobu metti na trop ci yow, ginnaaw buñ la jaale.
Alhamdulilah rabbil alamin, dañ koy nangul suñu borom subhanahu wa taala rek. Ñun dañu leen fekk ji, waaye Yàlla na yéex. Ah, boo xoolee Mbaye Guèye ak Double Less seen diggante dañoo njëkk a ànd, bokk fu ñu daan dëkk, bokk fu ñuy fanaane. Mën naa ne Mbaye Guèye Moo tàggat Double Less yu bari ci biir Ndakaar, parce que boobu Double Less ngi doog a ñëw. Mais làmb nag moo mën a dox. Yàlla daal moo mën a boole ay nit ñu bokk wërsëg. Mooy def boole wërsëgu Mbaye Guèye ak Double Less. Ñu dem ba ñoom ñaar ñu bëree ñaari yoon. Te mosu ñoo ñaawoo. Dañuy dem lente di dikkalante. Double Less moo gis suñu kër ginnaaw mu bëree Mbaye Guèye, xaw ma nu mu toll. Yaa ngi dégg fi may waxee de. Ba bi ñuy jubilé yëpp, maa ngi taxaw seen kanam, ñoom ñaar ngi taxaw ci ruq bi nii di waay gi dugg, ma taxaw di leen feccal nii. Boobu maa ngi samay digg affaire. Koo xam ne Yàlla leen boole ci àddina, Yàlla boole leen ci àllaaxira. 28 jours la ñu rawantee. Mbaye Guèye amagul un mois, Double Less fekki ko. Kon boog ñoom ñaar seen kóllëre mat na. Mat na mooy ànd nañ ci àddina, ànd nañ aussi ci àllaaxira. Ñaanal leen Yàlla xaaral leen àjjana, mooy moo ñu desee. Te di wax ne nag, ah, suñu jeunesse su pays, suñu jeunesse sum réew, nañu xool ci ñaari jëmm yooyu. Bisu tey bi sax bisu Double Less kese la. Nañu xool ci jëmmu Double Less. Kenn mënul compter ñaata médaille d'or la am Sénégal, amul ku ko mën a compter. Ku ko bëgg a xam, da ngay dem ministère nga demander archive, ñu génneel la ko. Mënu maa taxaw ne jël na bii, jël na bii, jël na bii. Moom sax su nekkoon du ko xam. Ndax mbër dina am, dina daan 50 combats, nga laaj ko mel ne 43 laa daan. Du ko sax jàpp, day bëri di dem rek. Donc Double Less moomu tey jii Sénégal amel na ko njukkal lu rëy rëy, lu mag a mag a mag. Après Double Less dafa nekk mbër sur le plan national, wane champion ba ñu woowee ko seigneur des arènes. Mais ba pare mu am ay doom yoo xamante ne tey jii dañuy teg ndawal ci làmb ji. Loolu nekkul lu ndaw. Donc moo tax ma ne monument takk na, waaye takk na, waaye doom yi ñoo ko war a fay, defaraat ko ba mu jekk, parce que noonu la doom bu desee moom doon baayam moom da koy doon doon ko. Dañu war a ñoom dañu am mission bu ñu war a àggale ñoom, muy Sa Thiès, muy Balla Gaye, muy ñeen ñi nga xamante ne dañoo jël métier am. Donc loolu daal, wax dëgg Yàlla, sama gars yi, moo doon kàddu yi. Ah, ñu ñëpp ñu ngi mettitlu nag, am naqar, waaye nag bu leen fàtte mukk ne caméra yi jekk na trop, photo yi rafet nañ, micro yi baax na, mais li ko ëppal solo mooy ñaan xul wala yu dul bari yu jeex, Yàlla def ko ca bàmmeelam.
Père Moustapha, xalaatoo ne ñoom ñi nga xamante ne ñooy ancien gloire, liggéey fii si làmb loo xamante ne kenn dootu ko fàtte, xalaatoo ne war na leen mën a defal li nga xamante mooy statue yi ci arène nationale bi?
Ah kay, ah kay, benn considération. Loolu nag moom, ah, foog ñuy jiite am matu, am reconnaissance defal leen ko. Ndax man su ma ko mënoon tey jii dama koy def. Yow soo ko mënoon, yow ma posé question bi, da nga koy def. Mais loolu affaire état la ak ministère, que ñu tuddee làmb ak que ñu tuddee tribune A diw, tribune B diw, loolu état war na ci xalaat, ndaxte am nañ suñu arène bopp bu ñu moomal suñu bopp. Boo nee nañ ko tuddee Mbaye Guèye, Samba ne déedéet. Boo nañ ko tuddee Falaye Baldé, Samba ne déedéet. Donc koo ko bëgg a tudd rek mu am coow, parce que Sénégal ñoo baaxoo bala ñu lay tuddee mbaa ñu lay saagal fekk nga dugg ci biir suuf, comme Double Less tey jii. Bu subaa mbaa ginnaaw suba nga dégg ku nekk naan nañ ko tuddee place bi, nañ ko tuddee stade bi, nañ ko tuddee arène bi. Yooyu nag ngir Yàlla lay war a suul, dafa war a nekk ci dundam, ndax àddina ci la ñuy bànneexoo. Maa ngi nii jàkkaarloo ngeen may xool, may xool, may noyyi, ngeen di noyyi wala déedéet, may wax ngeen di dégg. Waaw, su ma dëddoo comme Double Less tey jii, Yàlla na yéex, mu yéex ak bañ yéex sax benn la, dañuy dem rek. Yàlla na yéex, amin yaa rabbal alamin. Mais après ngeen toog naan Moustapha Gueye ba mu galgalee diw, ba mu kiyee diw, arène bi dama ko tuddee. Déedéet, c'est avant muy dund. Am na suñu ay kilifa yu bari yu fi jógee ci affaire artiste, dafa leen dal. Mais Sénégal dañu war a dellusiwaat di tappal raaya ay nit yoo xamante ne am nañ manoor ci réew mi, ñu yëkkati drapeau Sénégal, ñu ko tappal ci ba ñuy dund, ñu seen grand boobu ànd ak seen njaboot. Même bu ñu mënta dox, ñu diri leen ba foofu, ñu toog, tegal leen chaise, ñu takkal leen raaya ba bu ñu wéy seen borom xam ne ñoom bànneexoo nañ ko. Waaye bànneex boo xamante ne yow yëgoo tinoo xamoo, yaa ngi ci biir suuf, fii quelque temps nga nekkaat leneen lu bokkul ak suuf. Kon boog gars yi dañu war a bàyyi xel ci bu baax a baax, surtout côté lamb. La considération bu ñu war a jox nos anciens gloires dafa des, dafa manqué, te foog ñu jox leen ko. Jox bi nag moom mooy ñi fi ne ci jamono xew di bëre, ñoom Modou Lo, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye, ñi fi topp xew ci jamono, jamono ji nga xamante ne ci la réseaux sociaux am, ci la télévision am, ci la rajo am, ci la loo xamante ne bu xewee léegi yéen tey jii léegi ngeen génn ko yaa 10 minutes, benn télévision mënu ko génne te demul jël def montage doo ko dugal ay journal mbaa yu mel noonu. Yéen moom c'est tout de suite. Kon boog ñoom it nañ xam ne dañu war a taxaw di xeex loolu ba kanam yi sotti, ndax loolu mooy àdduna. Di ko bañ ba ñoom bu ñu fi tollee seen digg jamono ñu toog di dina xojj, ñu daal di tudde ay mbir ak jox leen ay raaya. Si loolu tamit comme même chose am rek. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Modou Lo nag nekk fi, ku ne xam ne mu ngi woon Kigali, waaye gis nañ fi ñoom Papis ak ñoom Serigne Ndiaye. Laay tamit mu ngi nii bokk ci ay nitu Modou Lo. Laay, tey Père Less génne na àddina, looy wax njabootam, looy wax famille lamb?
Waaw Babacar, ñu ngi masuwaat di masuwaat monde làmb yëpp, ah, di jaale Sénégal yëpp, parce que yaakaar naa Double Less du woon pour làmb rek, pour Sénégal yëpp la. Ah, lii tamit day wanewaat tamit xar kanamu làmb, kañ làmb mën nañ boole ci géew bi, mais ñoo bokk lépp. Tey moo waral ñu bàyyi suñu soxla yëpp, bàyyi suñu activité yëpp, ñëw jébbal Double Less, Yàlla suñu borom alalam la jël. Yàlla bu soxlaa ñëpp dañuy ñàkk. Comme alal la, comme jël na lim moom, dañuy masuwaat ku mel ni Balla Gaye 2, Sa Thiès, di leen masawu, di leen wax ni àddina nii la. Waaw, nan yokkaat muñ, ñaanal ya seen papa, Yàlla suñu borom xare ko àjjana gën a kawe. Tey loolu moo nekkoon suñuy tànk. Waaw, di wane suñu cofeel si ñoom Balla Gaye, ñoom Sa Thiès, di leen wax ni àddina noonu la ko am, moom ñu ñoo ànd.
Kontaan ci yow laay.
Jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf.
Ah Babacar, yow yaay suñu chargé de communication, yan kàddu njaal ngay yëkkati ngir teg ko ci njabootu Sakho, njabootu axlu làmb?
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek. Maanaam ñun ñëpp si Yàlla lañ jógati, ci Yàlla la ñuy dellu. Yaa ngi dégg, defe naa tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci làmb, bokk ci làmb, di ay reporter, yore ay micro, maanaam di jàllale xibaar yi. Lu mel ni su amee, ñun ak Balla Gaye 2 ñoo koy bokk ak Sa Thiès ak famille bi yëpp. Di leen jaale seen papa, di ñaan Yàlla yërëm ko, yaa ngi dégg, te xare ko aljana, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais di ko jaar reporter yëpp. Man Babacar nag suy wax, waxul ci turu boppam, mais tey ci turu reporter yi lay wax. Su ma ko waxee nag mooy le président Bour Guéweul, Pape Maguette Ba le secrétaire général, ak képp ku nga xam ne yaa ngi ci biir, di ko jaal képp koo xam ne daal yaa ngi yore micro di yëngutu ci làmb, di ci wax, di wax ne olof ne na maanaam ñu bokk teen ñu laxasoo ay goj. Tey ñun ak mbër yi ñoo bokk milieu. Ñun ñooy dem si ñoom di leen jël, di feeñal li ñuy def, ñu di ko soxla ci ñun. Kon ñooñu defe naa bu ñu amee naqar am tiis, dañ koy bokk ak ñoom. Ñi ki tëdd fii daal, Yàlla na ko Yàlla jégal ak ku fi tëdd. Liñ ci war a jàngate tamit, Pape Maguette, lenn la rek, maanaam ñun nañu jéem a bokk ndey bokk baay. Xam ne maanaam gis nga àddina dara yàggul. Il fallait que ñu xam loolu, parce que lii ay nettali la. Tey bu ñu lay wax ne la Double Less 1980, 1900 ay 60 et quelque def na nangam, def na nangam. Loola jeex na tey, anamu tey?
Jeex na.
Dugal nañ ko, jébal ko boromam. Ëllëg ñun ñi suñu tour day ñëw. Kon il fallait que ñu rafetal diggante yi. Aussitôt tamit ma ciy profité di waxaale que ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne ay reporter lañ nekk ci làmb, bokk benn association, li ça fait l'occasion nañu jéem a bokk ndey bokk bàyyi, ànd te Yàlla tax, doxal dëgg. Yaa ngi dégg, ñu fexe jàmm ñu lal, parce que bu dëgg amul jàmm du am. Xanaa mu ne bu dëgg amulee, sëñ Fallou, bu dëgg amul rek jàmm du am. Il fallait que ñu lal dëgg suñu diggante, su ko defee mooy tax jàmm mën a am, ñu fexe mbir mi mën a avancer. Ñuy nuyu mbër yëpp, di jël njaal mi di ko dox teg ci loxo président des lutteurs en activité, moo xam Gris Bordeaux la, moo xam mobile la, ak bépp association bu nekk ci làmb. Ñu ngi leen di jaale ki nga xam ne mooy suñu Papa Less, di jaale tamit famille bi yëpp, di remercier site internet yi, maanaam bàyyiwuñu kenn, parce que tamit encore une fois nañu nangu ka ni Sénégal tey internet bi li muy vulgariser ci ay information amul benn média bu koy def. Loolu la Yàlla dogal, parce que monde bi moo toll foofu. Baye Balla di la remercier, di remercier Pape Maguette Ba, di remercier Sëñ Fall ak Thier. Jërë ngeen jëf.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.